Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax si ni ngeen di yàndee saa su ne ak sunu ay programme. Daleen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemook talaata 16 ci weeru janvier atum 2024. Dañu koy door ak accident bi nga xam ni moo am ci train express régional bi, train bi nga xam ni nag moo jóge woon Ndakaaru jëm Diamniadio. Ba mu àggee ba kër Mbay Fall, ci la mbëkk benn doomu aadama ci yoonam. Loolee nag tax ñu daal di dakkal trafic bi, maanaam dem ngeeg dikk bi ñeel TER bi dañu ko dakkandil. Li ko waral nag mooy dañoo bëgg may police mbir ngir mu mën a def liggéeyam. 2 fan gannaaw bi ñu ko inauguré, inauguration bu rëy a rëy, BRT bi ba tey dawul. Loolee nag li ko waral nee nañu mooy liggéey yi nga xam ni mooy tax BRT bi mën a daw ci condition yi gën. Liggéey yooyee dafa noppeegul, ba tax na nag si jamono jooju yaakaar moo yànqeeku ci voyageurs yi nga xam ni ñoom dañoo jàppoon ni lendemain inauguration bi rek dañuy daal di voyager ci bus yooyu le. Benno Bokk Yaakaar dina déposer ab recours ngir nag xeex candidature Bassirou Diomaye Faye. Tey ci talaata ji la ñu ko nar a déposé. Bu ñu sukkandikoo ci coalition bu pouvoir bi, nee nañu candidature Bassirou Diomaye Faye mënul wëy. Li ko waral nag mooy moom candidat bi dafa nekk prison. Ci beneen wàll ga, ñi nga xam ni ñooy ay candidat yu faree ci opposition bi, ñoom ñooñee nag ñu si bëri dañoo daal di booloo ngir vilipender li nga xam ni moo di Conseil constitutionnel, ba noppi déposer ab recours ngir xeex li nga xam ni moom la ñu ne dañu leen ko invalider. Beneen recours mooy lu soxal ñaari nationalité bu Karim Wade te Thierno Alassane Sall mi nga xam ni moom moo porté woon combat boobule, waaye mel na ni wéetatu ca, ndax ki nga xam ni moo di Serigne Mboup di maire bu Kaolack, nekk itam candidat si yooyu la jongante, ñëw na ngir wallu ko ci. Kon moom mi nga xam ni moo di leader bu République des valeurs di Thierno Alassane Sall du wéet ci yoonam, ndax collègue am bi di Serigne Mboup moo ñëw daal di koy jàppale, ndax jàpp na ni li TAS wax lépp dëgg la, ndax lépp nag ci yoon la daal di tënku. Ñu àddu wax ci yoon ba tey ak syndicat bi di SYTJUST, di syndicat des travailleurs de la justice. Ñoom ñooñee dañoo indi rek seen neuvième plan d'action boo xam ni grève la ñu woote bu 72 heures, dooree ko tey ci talaata ji. Li ñuy ñaawlu mooy gestion calamiteuse des carrières de milliers d'agents de l'État, comme ñi nga xam ni ñooy fonctionnaire de la justice yi. Ñu jeexal ba tey ak lu soxal wàllug yoon. Police nationale am nañu ay mànkaan yu bees yoo xam ne dañu ko war a inauguré foofee ca Ndakaaru, Saint-Louis, Mbour ak Kaolack. Ministre de l'Intérieur bi di Sidiki Kaba ak directeur général de la police di Seydou Bocar Yague, ñoom ñooñee nag dinañ def le tour des sites ngir nag amal inauguration yooyule. Tey ci talaata ji 16 la ñuy inauguré commissariat bu Biscuiterie Asulem. Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi ma jox leen.